قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني
توز جوائز تغني كل ما حين.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ca di leen siyaara ci gën gaa rafet siyaar. Bu ngeen gisee jataay bii nag ci pencum Daarul Xuddoos ak ñii ko jataayoo, da ngeen xam ni ñi ngi ci wàccaayu bis bu rëy ak xew-xew bu rëy, bu màgg, bu matale. Ñu ne ci wàccaay woo xam ni buñ masaana jub bis boobu moom lañ koy ubbee. Ñuy nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko siyaarem, di ko ñaanal Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu dëgëral ko, yokku kattanam, dolli ko xéewal ba lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njort. Naka noonu ci la ñuy fàttali ko sunu jàmbaar ja Cheikh Ahmadul Muxtaar, di ko dolli ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu defal ko tawfeex yi ak sutura ak njëggal ca dëkkale ko ak way juróom wa Cheikh Mamadou Moustapha. Ca la ñuy ñaanale Serigne Cheikh Madina mi nga xam ne moo fi tooga toogaay Cheikh Mamadou Moustapha, say jëwriñi kër gii di Daarul Xuddoos ak Guy Mbind. Yàlla su Boroom Yàlla dëgëral ko, dolli ko tawfeex ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Moustapha mu def ci lu kawe njortam. Naal yi woy juróom ya naaloon mu àggale ko ba naal naali boppam mook ñi bokkal kër gi yëpp. Ñoo ngi leen di xamal ni Serigne Cheikh Madina moo jox ndigal jëwriñam ji di Serigne Cheikh Aliou mu taxawe màggal gi nga xam ni mooy màggal gi nga xam ne moom la ñuy waajal ca war ko tàmbalee mbale mi nga xam ni Serigne Cheikh Aliou mooy jëwriñ ji, waaye Serigne Ousmane Mbacke mi nga xam ni mooy jëwriñu diwaanu Mouridina ak Serigne Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ni mooy président commission sociale kër gii nga xam te bii ni mooy Daaru Xuddoos, rawatina bis bi nga xam ne moom lañ jub ci di ko waajal, ak Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ni moom la ci àndal muy jëwriñam ci liggéey bi. Ñoo koy soññi mbooleem ñi nga xam ñoom lañ ko baaxoo àndal, tàmbalee ko ci seexi kër gi Serigne Abdou Khadir Ndiaye, ñoo ngi ko koy yëgal bu baax a baax, ak Serigne Moustapha Jobbe Ndiaye ak mbooleem délégué quartier yi nga xam ni ñoom lañ seqal Daaru Xuddoos ak foofu waay mën a nekk rek ca bokk ci ñi nga xamante bi ni daana jàpp ci liggéey bi. Ñi ngi lay soññi lii nga xamante bi ni moom mooy wàccaayu mbale mii ñuy woote ca fas ko yéene amal talaata bi ñu jëm, incha Allahu rabbi, dëppoog la 30 juin ci weeru tubaab. Ñu fas ko yéene tàmbalee fii ci pencum Daaru Xuddoos ba fépp foo xam ne mën na fa àgg ci biir dëkk bi. Serigne Abdou Lahad mi nga xamante bii ni moo jiite commission bi, ànd ko Serigne Cheikh Ndiaye mii ak mbooleem kuréel yi nga xam ñoom lañ ko baaxoo àndal, ñoo leen koy soññi.
Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général di Mouride, di ñaan Yàlla yàggal ko fi ci liggéeyub Sëñ Touba bi, nu yàgg ci ginnaawam ba mu eggale ay naalam ni mu ko bëggee ci barke Sëñ Touba, nu ànd kook moom. Di nuyu Serigne Cheikh Bombali mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi di Daaru Xuddoos, di leen jottali ay kàddu yu gàtt yu sëriñ bi wax. Sëriñ bi woote na ci Daaru Xuddoos ab jataay boo xam ne dajale na mboolem ñi mu bokkal Cheikh Modou Moustapha, dajale na woona mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, woona mboolem ñi mu bokkal kër gi yëpp, taalibe yu mag yi ak yu ndaw yi, waxtaan ak ñoom ci bis bii. Bis bi nag lim ci wax mooy soppiwul dara, waaye bëgg naa yokk dara. Ku bëgg a yokk nag, ku ànd ak moom da ngay fexe ba fa nga taxawoon nga teg sa tànk foofa jëmee ko ca kanam. Ca sëñ bi nee na di kenn ku ne fam nekkoon ci wàllu liggéey bi ma nga fa dëgëralaat na ko ca loola, waaye bëgg na it mu gën a dëgëral tànkam ca lam jàppoon ci liggéey bi ci lu mu mën a doon. La ca jiitu nag mooy mbale mii nga xam ne Cheikh Modou Moustapha moo ko santaane woon, jóg defal ko boppam. Ca it waxoon ne képp ku ko def tàggoo nga ak bàkkaar. Kon nun ñi nga xam ne nun la Yàlla dogal ñu féetale nu loolu, war na noo sant sunu borom bu baax Te it gën a góorgóorlu, kenn ku ne la nga doon def nga yokk ko, ndax sëñ bi kat bëgg na ku yokk, ku bëgg a yokk nag ku ànd ak moom da ngay yokk. Kon yàlla na nu Yàlla dimbale ci li mu santaane, nu mën koo def loo xam ne dana kawe suñ njort, kawe njortam ci barki sëñ Touba. Sëriñ bi nee na mi ngi soññi ñëpp, rawatina sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy meeru dëkk bi. Ay ndawam yebal na leen fii ak mbooleem li nga xam ne mooy matukaay yi nga xam ne mooy matal wàllu liggéey bi. Lépp jiital nañ ko ci, di sàkku ci moom it lépp lu mën a am mu amal ko ci barke sëñ Touba. Di nuyu itam mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ daal bokkal liggéey bii, muy transporteur yi ak ñi nga xam ne ñoo ne ci garage yi ak mbooleem ku ne ci dëkk bi di yëngu ci dara. Sëñ bi nee na boole na ci liggéey, boole na la ci liggéey boobu, ndax yéene la cay am ëllëg, képp ku ci laal la cay am ëllëg nga bokk ca loolee. Nee na bis bii ñor na ko ñor goo xam ne képp ku ko ci jàppale rek, yàlla na la Yàlla jàppale ci sa bëgg adduna ak àllaaxira. Nee na mi ngi soññi itam gox-goxaan yi, mboolem ñi nga xam ne waa Ahlu Café ak sëñ waa kër sëñ Abdou Lo Ndaam ñëpp. Sëñ bi nee na ñi ngi leen di soññi ci turu sëñ bi, bëgg ñëpp jàpp ci. Nun ñii nga xam ne noo fi teew nag, na kenn ku ne jàpp ne moo yor liggéey bi. Fa mu jóge, gox ba mu ne, na fexe ba bu mu nekk ñu ne ko waxal diw nangam wala yëgalal diw nangam. Ku fi jógee da nga yor sa communication, woo sa mbooloo ma nga mën a am, nga def ci sa man-man, def ci sa am-am, def ci sa xam-xam. Képp ku ko def, ñoo ngi ñaan Yàlla dimbale la ci sa adduna ak sa àllaaxira ci barkeb sëñ Touba.
Kon kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu wax ngir ñu bokk ci liggéey bii te moom ko, ñooñu yàlla na Yàlla def kàddu yi ak ci ñoom ak ni nga xam ne noonu lañ ko yaakaare ci ñoom itam, suñ Boroom jàppale leen ci ba mu nekkee noonu. Kooku nag ki nekk ci bopp bi mooy Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké. Ku ne xam na ko ni mu nekkee ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kenn ku ne gis na muy ab murit saadix bu ànd ak sëñ Mountakha ci yoonu murit wii, yor liggéey bu rëy boo xam ne ku ko ca fekk dana ci ànd ak yow. Kon nag yàlla na ko yàgg yor, sëñ Mountakha yàgg ci suñ kanam, nu yàgg ci gannaawam. Ñu teg ci itam soxna Astou Mbacké, borom dër bi, ndax ku nekk xam na borom dër bi ak sëriñ bi sëñ Mourou Moustapha. Ku nekk xam na ne itam taxawaay yu rafet la yoroon ànd koog Cheikh Moustapha. Kon loolu yi tamit dañ ciy sant bu baax a baax. Ñu teg ca soxna Maam Boussa Mbacké moom sëriñ Abdou Aziz Guy Mbind, moom itam di kàngam boo xam ne fii la nekk ba liggéey bi tàmbalee ba léegi ñi koy saytu ca la bokk te jàmbaare ca lool. Soxna Issa Mbacké ahlu café, moom itam ñu ngi koy woo ci mbooloo mi nga xam ne ñu ngi koy déglu te lu mu leen wax danañ ko def ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Yàlla na leen mën a wax lii bañ dégg ko ba bañ wuy si ban àndandoo ak ñoom def liggéey bi ba mat sëkk. Yàlla na ci Yàlla jàpp. Sëriñ Abdou Lo mi jiite Matlabul Fawzayni, moom itam ñu ngi koy woo di ko sàkku itam sëriñ Sang Jaañ mi nga xam ne nag lépp lu fa ne taxaw na temm ci jiite ko ak di ca dox. Kooku itam na ko soññi, bu ko defee mu soññi mbooloo mi, mbooloom daayira Matlabul Fawzayni, ñu ñëw ànd liggéey bi def ko niñ ko daan defee te ba am ci lu kawe njort ci barkeb Cheikh Moustapha. Si Sénat 7 moom lañ daan wax ICS, léegi Sénat 7 la tudd. Ñooy kuréel bi nga xam ne ñooy ànd ak sëñ bi ci liggéey boobu, ñooy set setal bi. Nag ñu jiital ca Issa Faye, sëriñ Issa Faye ak sëñ Daouda Ndiaye. Ñooñu ñooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéey ba ngir àndandoo ko ak mbooloo ma nekk ci biir daayira boobee. Kon nag ñoom itam ñu ngi leen di soññi, di leen fàttali ngir leen bokk te muy set setal dëkku sëñ Tuubaa bii. Loolu yàlla nañ ci Yàlla jàppale bañ ànd ko ba mu sotteeg jàmm te bu mu am men ndog. Soxna Ami Tine moom itam ak mbooleem bàjjeni gox yi, moom itam ñu ngi koy yëgal lii, woo ko ci ngir moom it mu dem wax ay mbooloom. Bu boobaa ñoom ñëpp ñu takku taxaw ñëw ci liggéey bi, nu àndandoo ba àgg ca cëppaandaw ja te lépp doon ay ndam. Yàlla na ko Yàlla def. Maanaam mbooleem Mbooleem kuréeli set setal yi nekk ci biir Touba, kuréeli set setal yi nekk ci biir Touba, ñu ngi leen ci gën a woo bu baax a wax ñoom ñëpp, ndax gis nañ ne luñ masaa def itam noo koy ànd, te buñ leen ci woo daañu wuy si, buñ ñëwee itam daañu déglu ndigal li, danañ ànd ak noonu bañ wàccee ba matal lañ doon def lépp, ñu def ko ba mat. Kon ñooñu itam mooy ñii ma lim ñëpp, ñu ngi leen di woo ci turu kilifa yooyu, waa Matlabul Fawzayni, waa Hizbut Tarqiyyah, ñu ngi leen di woo, waa Touba ci kanam. Touba ci kanam nag ñu ngi leen koy gën a yëgal bu baax a baax moom, ñu gën cee jàpp bu baax te xam ne sunuy waay leen, fu ñu dem nu fekk na fa luñ dekk, luñ ànd di ko def it, buñ noppee day sotti nu am ci ndam.
Noo ngi leen di nuyu, di leen ziarwaat bu baax ci waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye. Suñu gisee suñu toogaay nag, ñuy soññee ci li nga xam ne si tamit moom lañ dëgmal ngir waajal màggalu Daaru Xuddoos, waaye rawatina li nekk suñu kanam ngir mbale mi nga xam ne si tamit moom la ñu waajal te mooy sababu jataay bi. Kon ñu ngi ciy soññee bu baax a baax ci buntu kër Serigne Darou Assane Ndiaye yëpp, bàyyiwuñu kenn, ci njiital section bu Touba Serigne Khadim Ndiaye al imam ak mboolem ñoom àndal liggéeyu jamaa bi Ahibaay Cheikhul Hasan bi yëpp. Ñoo ngi leen di woo, di leen soññi bu baax ñu wuy si ci mbale mi nga xam ne si tamit moom lañ dëgmal, muy tombeek talaata la 30 incha allah fii ci Daaru Xuddoos. Sëñ bi ne mi ngi soññi ñëpp, kuy ñëw nga indaale li nga xam ne si tamit mooy jumtukaayu liggéey bi, mooy li mbale di soxlawoo, moo xam radu bale ak lépp lu ca aju rek, ñu ngi ciy soññi ñëpp rek. Rawatina tamit li nga xam ne si mooy déguisement bi, sëñ bi nee na mi ngi koy soññee bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nee na tamit ñu teel a dikk ngir li nga xam ne si tamit mooy liggéey bi, ndax kuy dem si liggéey da ngay teel a jóg, na xam ne si tamit loolu mooy ndigal li, te ñu ñëw ànd ko nañ ko daan àndee ba sëriñ bi amuk bëggam, sëriñ bi yeewee ñu dellu ba jëmi jamono incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني.
توز جوائز تغني كل ما